أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الطيبين الطاهرين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi Cheikh naa Cheikh Sayer Mbay, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram, di ko ñaanal njabootuk maam Cheikh gi yépp radiyallahu taala anhu. Gannaaw loolu, mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bi, mooy jataay bi nga xam ne moom la ñu doon def daaw, te lépp nekkoon ndigal loo xam ne ñi ngi ko jële ci kilifa gi. Tey nag, incha Allah, mooy waxtaan bu njëkk bi ñu war cee ànd ak Sëriñ Xaadim Mbay, di doomu Cheikh naa Cheikh Yuusufa Mbay radiyallahu taala anhu, di sët ci Cheikh Mamar Mbay, waaye di sët ci Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu taala anhu. Daaw defoon na fi waxtaan, ren it bokkaat na ci ñi nga xam ne fas nañ yéene laayante biir ak mbooloo mi ci thème yooyu nga xam ne incha Allah des na ko ànd ak ñoom incha Allah. Kon ngir bañ a guddal, li ñuy bëgg a waxtaane nag nekk lu am solo, nekk loo xam ne jamono jii ñu toll, waxtu yi ñu toll, nit en tant que doomu aadama kese soxla na ko, waaye en tant que jullit moom rek soxla na ko, waaye en tant que société bu ñépp bokk di ca dund it soxla nañ loolu. Te mooy lan? Ay réforme, jekkalaat ak jubbantiwaat. Ndax doomu aadama àddunaam noonu la demee, day nekk ci njub ba mu yàgg mu am ay féq-féq wala ay téq-téq yu ko gàllankoor, wala mu ne ci aw yoon woo xam ne day bëgg weneen yoon wu ko gën a rafet te gën koo jub. Léegi nag moom mu bëgg a waxtaane loolu ñu war a jubbanti, rëq-rëq yooyu ak maanaam jafe-jafe yooyu nga xam ne day am te laaj taxaw seetlu, waaye taxaw jekkalaat ko. Moom mu bëgg ñoo waxtaan nag Alquranul Karim moom ban yoon la ñu rëddal ngir yu mel noonu su amee ñu war caa mën a taxaw ngir jekkalaat yooyu, ngir jubbanti yooyu. Waaye sunna muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom tamit wan yoon la ñuy sant wala wan yoon la rëdd ngir yu mel noonu bu amee ñu mën caa delluwaat ngir jekkalaat, ngir jubbantiwaat. Loolu daan kon mooy li nga xam ne incha Allahu moom la sëriñ bi bëgg a waxtaane. Kon xam naa dañ koy jébbal kàddu gi incha Allah mu commencé waxtaan wi. Kon nag ñu jébbal sëriñ bi kàddu gi. Sëñ Xaadim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaara bi Sëriñ Sayer Mbay, di ko ñaanal fanu gudd lool te ànd ak wér, waaye di leen ndokkeel it ci weeru koor wi ñu tàmbali, di ñaan suñu Borom ni ñu ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, mu may ñu ñu génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, ba lépp luñ ci ñaan, luñ ci jaamu Yàlla, suñu Boroom nangul ñu ko. Mbokk yi, thème bi ñuy war a waxtaane, Sëriñ Sayer sax dugg na ci, muy manhajul islaax fil quraani wa sunna. Xam naa ku wax koor sa xel dina dem ci Alquraan, ndax mooy weer wi nga xam ne moom la Borom bi tabaaraka wa taala tànn wàccee ci Alquraan. Kon yaakaar naa buñ ci defee thème bu mel nii dina méngoo na, ku dégg dina xam ne lii ànd na. Ba tax na baatu al islaax nag baat la boo xam ne siiw na lool, yaatu na lool it, rawat na ci jamono ji. Domaine bu nekk rek da nga ko ciy dégg. Da nga dégg ci ñuy yëngu ci politique ñu ne politique dafa soxla islaax, daa soxla réforme. Ci wàllu presse da ngay dégg ñu ne dafa soxla islaax.
Ci wàll ñi nga xam ne sax seen ñoo yor koom, da ngay toog ba yàgg ñu dégg ñu ne koom bi dafa laaj islaax. Jamono jii suñu rawatina suñu xoolee lu jëm ci njàng ak njàngale, nga xam ne crise bi nga xam ne moo am ci université yi, yaakaar naa liñ ciy dégg baat bi bari na lool, muy islaax. Baat la boo xam ne dañ koo ñëpp dañ koo jëlandoo rek yëkkandeendoo ko. Am na yeneen ay anzima, ay organisation wala nu ñu leen di tuddee, ñoo xam ne ñoom it dañ cee putuxlu dugg ci yëkkati ko ndoo. Waaye war nañoo taxaw seetlu tuuti nag, ndax baat la boo xam ne comme nit ñi dañ koo jël def ko muy shi'ar rek, ki nga xam ne defar rek moo ko tax a jug islaax lay tuddoo, waaye keneen ki nga xam ne yàq tamit moo ko tax a jug it, mbokk yi bu ñu ko fàtte, islaax lay tuddoo ci penc mi. Waaye yàq muy fasaad ak ifsaad, néew na koo xam ne dina taxaw ci penc mi di ko assumer. Ñëpp rek li ñu tuddoo mooy islaax ma tax a jug. Loolu nag xadiya bu yàgg a yàgg la. Defe naa suñu delloo ci alquran, ñu xool diggante yent Yàlla Muusa ak Firawna, dañuy jàngal lu mel noonu. Ndax Firawna, kenn ku nekk xam ne ne àggoon na ci tuxyaan, maanaam ci bewte ak ci yàqute foo xam ne yaakaar naa doomu aadama musu faa àgg ci niveau bu toll noonu. Waaye ànd ak loolu lépp, taxaw na ci pénc mi bëgg a sànq yent Yàlla Muusa, tuumal ne Muusa mii kat yàq ko tax a jug. Moo tax mu ne aw nitam: bàyyi leen ma fa ma jële fi Muusa, ndax ragal naa ne su ma ko fi bàyyee, seen diine ji nga xam ne ci ngeen nekkoon yéen ak seen bàyyi ya dana leen ci génnee, système bii ma leen di gouverner tamit dana ko fi jëlee, dana ko yàq. Kon nga gis ne Firawna bi mu bëggee sànq yent Yàlla Muusa ci pénc mi, mbubbum islaax la solal boppam, jël mbubbum fasaad ak ifsaad solal ko yent Yàlla Muusa. Moo tax alquran naan: wa qaala firawnu dharuni aqtul Muusa wal yad'u rabbah inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi l ardi l fasaad. Kon nga gis ne Firawna jël na mbubbum islaax sol ko, jël mbubbum ifsaad ak fasaad solal ko yent Yàlla Muusa. Xanaa loolu mooy tubaab bi, mbokki Modou Gaye Samb, li ñuy wax naan ku bëgg a rey sab xaj da nga koy tuumaal ne dafay say. Kon nga gis ne ñu bari dañuy dugg ci bunt boobu. Bokk na ba tey suñu delloo ci alquran, dañuy gis ne naafiq yi nga xam ne kenn gënu leen a bon ci ab société, ñoom tamit buñ leen joxarñee baaraam tuuma ci pénc mi ne leen ay la yéwén, yéen ñii de yàq leen tax a jug, dañuy sol seen mbubbum avocat, nekk seen avocat yi bopp, ne ay la yéwén duñ ko nangoo assumer, ñoom defar leen tax a jug. Kon nee naa yàq moom amul kenn koo xam ne di nga taxaw ci pénc mi di ko assumer. Wa ida qiila lahum la tufsidu fi l ard qaalu innama nahnu muslixuun ala innahum humul mufsiduuna walakin laa yashcuruun. Bu ñu leen waxee yéen ñi dey bu leen yàq ci suuf, ñu ne ñun de ay la yéwén defar ñu tax a jug. Kon ñëpp rek da ngay gis ne defar la ñu leeru. Waaye nag bëri nañu ci dugg ñoo xam ne sa dëgg-dëgg li ñuy teg ci penc mi defar taxu leen a jóg, yàq leen tax a jóg. Ndax léeg-léeg ay kuréel danañ jug yoo xam ne bu ñu di woote woo dara wala ñuy mbubboo dara, waaye suñu demee ba ci càppaandaw ga, bu ñu xoolee résultat yi, dañuy gis ne ñii ay li ndax defar moo leen taxoon a jug wala yàq leen taxoon a jug. Kon daal dafa mel ni islaax moom li Majnun Layla di wax naan: kullun yadda'i waslan bi Layla wa Layla laa tuqiru lahum bi daak. Kenn ku ci nekk rek yaa ngi taxaw di fëgg sa dënn naan Layla man la jox bopp, te Layla moom joxul kenn kàddoom. Kon mu mel ne bunt boobu moom, ndax islaax dafay kàddu gu am solo, muy loo xam ne yenent yi bi ñu ñëwee seen mission nekkul woon lu dul ñu xeex ñaawteef, islaax ak xeex fasaad rek moo taxoon Yàlla yebal yenent yi. Kon loolu ñëpp ñoo ko soxlawoo, waaye nag dafa am ñu bëgg a profité ci bunt boobu dugg ci. Ñooñu nag warees na leen a mën a xàmmee ci pénc mi ba tege leen nee. Waaw, loolu ab muqaddima la woon rek incha allah, waaye waxtaan wi dañu ko bëgg a tënk ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy danañ wax ci mafhumul islaax. Ñaareelu tomb bi, islaax façon yi mu am, muy anwaa yi islaax buñ ko waxee ci biir alquran fan lay déparé. Ñeenteel bi, bunuudu manhajil islaax, maanaam képp koo xam ne da ngaa jug pour defar rek tax laa jug, am na ay élément, ay jumtukaay yoo xam ne da nga koo soxla. Yooyu yan la? Incha allah loolu moo war a nekk waxtaan wi. Mbokk yi, bu ñu demee ci lisaanul arab bu Ibnu Manzour, bu ñuy wax al islaax ci wàllu luga, danaan la masdar la ci aslaxa. Arab dana wax salaxa yasluxu yaslaxu salaaxan suluxan.
Arab ci Ibnu Manzur ba tey dana la indil as-salaax diddu al fasaad, indil la al islaax naqiidu al ifsaad. Loolu lu muy tekki mooy mbir moo xam ne lu jag la, waaye am na luy yàq lu ca nekk, ñu war koo dindi. Moo tax arab dana wax aslaha dabba, maanaam su fekkee ne daaba ji dañ koo defar ba mu rafet, ba mu defaraat ko ba mu jekk, day jëfandikoo baatu aslaha. Naka noonu la koy jëfandikoo ci ay diggante yoo xam ne moo xam jëkkër ak jabar lañ wala ay xarit lañ, ñu doon dund ba yàgg seen diggante am ay ñux-ñux. Loolu nekk seen diggante ñu war koo defaraat, arab dafay jëfandikoo baatu aslaha, moo tax muy wax aslaha ma baynahum. Loolu mooy min naaxiyati luga. Buñ ne istilaaxan nag, al islaax mooy ñu fexe ba li dëngoon ñu jubbanti ko ba mu jub kocc, mbaa boog li nga xam ne lu taxaw la waaye am na lu ci tàbbi loo xam ne bi mu ci tàbbee lu yàq la te yàggul, ñu war ko caa rocc, comme ci diggante ay ñaari xarit wala diggante ay way dencante. Islaax daal, bu ñu ko bëggee taarif, dañuy wax ne an tadaa kulla shay'in fi mawdi'i, mooy lu nekk rek nga teg ko ci wàcc place bi nga xam ne fa nga ko war a teg. Mbokk yi, loolu li ñu ciy déggee mooy boo ko deful noonu rek, fasaad ak ifsaad lay daal di tudd. Ndax al fasaad ak ifsaad mooy lan? An tadaa shay'a fi gayri mawdi'ihi, mooy li ne fu mu war a teg yow teguloo ko fa. Loolu moo tax maam Cheikh Mbay radiyallahu anhu di ñu leeral ci Fathul Azim, di ñu wax ci wàllu xikma, naan ñu: qad zalama al xikmata man wadaaha fi gayri ahliha faqad dayaaha. Mu ne ki nga xam ne dafa jël xikma de sagesse, mu teg ko ci beneen wàccuwaay bu bokkul place am, nee na kooku mooy ki tooñ xikma, kooku mooy ki sànq xikma. Mbokk yi, islaax nag bokk na ba tey ci maanaa yi nga xam ne amee na ko ci biir Alquran, mooy almuxaafaza, maanaam suñu boroom dara loo xam ne daf koo bind mu jag, mu ñoŋ ba pare, noonu mu mel nga war a ñëw garder ko noonu. Te loolu Yàlla da koo sant doomu aadama bi, mu ngi war koo def, ndax suñu boroom dafa bind doomu aadama ci anam gi mucc ayib, bind nature bi ci na mu gën a rafet, na mu gën a selle, sant nag doomu aadama loolu mu fexe ba sàmm loolu ba dara lu yàq du ca nekk. Loolu moo tax Alquran di wax naan: wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, bu leen yàq suuf gannaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala jagal na ko ba pare. Kon noonu nga xam ne fekk lu jag ba pare nga conserver ko noonu, loolu dafay lu am solo, te ci waxinu Alquran islaax la tudd. Te loolu fitra la boo xam ne kenn waru koo soppi. Moo tax Alquran di wax naan: fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah. Kon loolu kenn waru koo soppi. Loolu la ñu xadiisu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu firil ci di wax naan: kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Mu ne koo gis rek ci fitra la juddoo. Fitra mooy lan, mbokk yi? Fitra mooy ci mbaax, ci ragal Yàlla, ci lu sell, ci la suñu borom bindee doomu aadama. Léegi nag yàqu-yàqu bu ca amee, loolu responsabilité ay waajuram lañu. Bu nekkee ab juif, ñoom ñoo ko ko def. Bu nekkee nasaraan, ñoom ñoo ko def. Bu nekkee majus, ñoom ñoo ko def. Kon bu ca lenn lu yàqu amee, responsabilité bi ki koy assumer mooy ay waajuram. Mbokk yi, islaax boobu ñuy wax muy réforme dafa am ñaari façon. Benn bi mooy dafa am façon boo xam ne islaax boo xam ne dafay jëm ci individu, am boo xam ne day jëm ci penc mi yëpp. Waaye mbokk yi, ñaar yooyu jërul tàqale, ndax benn benn yi nga xam ne ñoo dëkk penc mi, boo leen boolee benn benn yi ñooy ñi nga dëkk penc mi rek. Bu ñu benn benn yi defaroo, incha Allah penc mi dana jag. Moo tax dafa mel ne maçon bi nga xam ne dafa bëgg a tabax ab miir bu jub kocc, su fekkee ne mu bi ñuy mool birig bu nekk nam war a mel mel na ko rek, incha Allah bu maçon bi rëddee rek teg birig bi, muur miir bi dana jub kocc. Waaye su fekkee ne nam war a mel melu ko rek, dana am dëng-dëng, loola yàgg-yàgg peut-être miir bi ci daanu la jëm. Moo tax suñu fexee ba benn benn yi nga xam ne ñoo bokk penc mi, kenn ku nekk defaru rek, penc mi dina mën a jag. Wala bu dul loolu rek, bu amee ñu yàqu rek, len mën nañoo dal, mooy li ñu Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngaloon ca xadiisu safina boobu nga xam ne muy lu am solo, muy xadiisu Nu'man Bachir bi nga xam ne dafay wax ne ki nga xam ne dafay taxaw rek rikk waay ci li Yàlla digal mu koy def, li ko Yàlla tere mu koy bay, ak nit ki nga xam ne moom ci li Yàlla tere tàbbi na ca. Mu ne ñooñu su ma leen di melal, dafa mel ne ñoo xam ne danoo bokk benn gaal, gaal goo xam ne dafa am étage, maanaam ci kaw ak ci suuf.
Waaye ndox mi mi ngi ci kaw. Léegi ñu nekk ci suuf, buñ bëggee naan, faaw dañuy dem ci kaw. Ba leen loolu soofee, ñu ne tee ñoo bëtt gaal gi, ndax du jar ñuy jaare di sonal ñii. Gis nga, bu ñu leen seetaanee ba ñu bëtt gaal gi, ñoom ñëpp dinañ alku. Loolu mooy lan? Loolu mën nañ koo jël contexte par rapport li xew ci penc mi jamono ji, muy li ñuy dégg te ñëpp di ko ñaawlu. Mooy loolu. Gaal gi mooy lan? Tey gaal gi masalan mooy sunu réew mii nga xam ne mooy Sénégal. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci gaal gi lan mooy askan ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee. Léegi ñi nga xam ne féeteeru nañ nekk ci ak yàqute bay def naka sodul noonu, bu ñu leen seetaanee, ñun ñëpp ñoom ñooy dañuy mujj, maanaam bu loraange ñëwee, ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. Kon li ñu war a def mooy war nañoo fexe ba ñooñu ñu génnee leen ci li ñu nekk, maanaam téye seen loxo, comme ni Yonent bi salaam jàngale ci xadisu safina boobu nga xam ne ñu fexe ba ñooñu bu ñu bëtt gaal gi. Ndax bu ñu téye seen loxo rek, gaal gi dina mucc, ñi ci gaal gi dana mucc. Kon ñii nga xam ne ñooy def lu ñaaw lii ci penc mi, suñu fexee ba ñi nga téye seen loxo wala ba delloo si leen, incha Allah ñëpp dinañ may. Waaye bu ñu leen seetaanee, nga xam ne kenn waxu ci wala kenn dénoncé wu ko, te muy lu garaaw, lu ñaaw, lu salte, loolu, Borom tabaraka wa taala buy dikk ak mbugalam du fi bàyyi koo xam ne bokkoon na ca ak ku ca bokkul. Wala wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Loolu moo ñuy mujj dal. Ba pare di ko bu ñu demee nag ba banaliser ko nag, foofu lay gën a danger bi, foofu la gën a nekkati. Ndax bokk na ci li nga xam ne Yàlla xase woon na ko waa banu Israil, kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Maanaam bu ñuy def ci penc mi aw ñaatiyof, du kenn ci ñoom koo xam ne dina ko ñaawlu, ñoom ñëpp patt pataaral rek lañ ciy maye, wala iyaazu billah. Kon lokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Waaye pour penc mi jag, nan la ñuy fexee ba penc mi jag? Faaw kenn ku nekk ci ñun daal di jag. Loolu nan lañ koy defee? Loolu mooy laaj bi. Jële nañ ci imaam Malik rahimahullah, radiyallahu anhu, rahimahullah, muy wax ne: laa yasluhu axiru hadihi al umma illa bima salaha bihi awaluha. Mu ne gis nga xeet wii, génération bi ci mujj, du ñu mën a defaru lu dul dañoo jaar ña ñu jiitu woon fa ñu jaaroon ba defaru, foofu rek lañ mën a dellu ba defaru. Te ña ñu jiitu woon fan lañ jaaroon ba defaru? Du lenn lu dul tënku ci Alquran ak tënku ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, loolu mooy lan? Alquran lu ko tax a jug? Defar doomu aadama. Alquran mooy li nga xam ne daf ñuy jële fi gën a suufee ci bàyyi ma, yóbbuñu ba ñu àgg ci lu ñuy wax karaama aadamiya, alkaraamatu aadamiya. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran ji mooy li nga xam ne bu ñu ci jàppee, daf ñuy gindi, daf ñuy orienté yoon wa gën a jub, foofu la ñuy teg. Te loolu nag mbooleem si majaalatul xayaatil insaaniya lay doon, moo xam ci suñu wàllu pas-pas, moo xam ci suñu wàllu jaamu Yàlla, moo xam ci suñu wàllu jëflante, moo xam ci suñu wàllu comportement. Kon ku bëgg a defar sa bakkan, comme sànq ni ko Serigne Mor doon waxee, tazkiyatu nafs, Alquran moo ci gën a gaaw, mbokk yi. Waaye ku bëgg a tabax ab société ci nu ñuy dundee, lépp jaar ci yoon, war a dundal suuf, loolu dara gënu cee lu dul tënku ci Alquran, mbokk yi. Alquran mooy li nga xam ne dafay boole sunu biir ak sunu bitti ak sunu xalaat ak sunu lépp, teg ñu ci yoon wi nga xam ne moo gën a jub. Mbokk yi, nañu xool aaya boobu: inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Baatu yahdi, siixa mudaari la ko tëggee. Mudaari, ñi jàng arab xam nañ li may wax. Mudaari mooy dafay wan ne yëf yi, hidaaya boobu amul fu muy yem, maanaam day continuer rek par rapport ak zuruf ahwaal, dafay continuer. Problème bi ñu am kay mooy wan gannaaw gu ñu wan gannaaw Alquran. Loolu moo ñu indil jafe-jafe yii yëpp ñuy dund. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Kon jafe-jafe bi ñu am mooy wan gannaaw gu ñu wan gannaaw Alquran. Loolu moo ñu indil problème bi. Mbokk yi, dañuy xoole Alquran ni muy islaaxee. Borom bi tabaaraka wa taala, bi mu jëlee ay yenent yónni leen ci aw nit, ñooñu ñëw fekk ay société wala ay nit ñoo xam ne lu ñu doon jaamu ay xërëm ak leneen. Lu ñu njëkk a def islaax, fan lañ ko njëkk a jëmale, fan lañ ko njëkk a orienté jëmee, mooy ci wàllu pas-pas. Ndax yenent yëpp daanaka mën nga ne li ñu doon wax rek: qaala yaa qawmi ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Jaamu leen Yàlla, amul benn buur bu dul Yàlla. Kon li ñu doon njëkk a woote mooy fexe ba nit ñi seen pas-pas ñu defar ko ba mu baax. Kon pas-pas yi Foofu la njëkk kii. Xoolal alquran ba tey, suñu xoolee lu mel ne wàllu koom, ci wàllu koom suñu jëlee ku mel ne yent Yàlla Shuayb, dañuy gis ne alquran bu ñu koy nettali dafay wane ne yent Yàlla Shuayb maanaam ak wooteem dafa tënk woon, dafa boole woon ñaar. Gannaaw bi mu wootee aw nitam ci wéetal Yàlla, ci tawxiid bi ci des, maanaam ñu fexe ba rafetal sellin ni ñuy faggoo ci wàllu alal, ba tax na lépp loo xam ne day yàq loolu mu ñëw pour xeex loolu. Kon moom dafa mel ne système bi mu fa fekkoon mooy ci wàllu économie bu jaxasoo bu nu mu tuddati, mu ñëw war a jëme islaax ci loolu. Qadiyatu Shuayb loolu la ñuy jàngal. Ci loolu lay jàngale. Nga xam ne kon lépp lu jëm ci luy yàq, lu jëm ci tricherie, lu jëm ci nangam wala sàcc, loo xam day yàq koom bi rek, def leen koy tere. Wax ne leen ñoom loolu dañ ko war a bàyyi. Wax ne leen bu ñuy wut, bu ñuy fàggu, fàggu na sell. Te moom jomm na di leen tere dara bu ñu geesoo di ko ca gis. Wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu. Kon nga gis ne moom ci wàllu réforme da koo jëme woon ci gannaaw bi mu tënkee aw nitam ci wéetal Yàlla, ci tawxiid. Fi mu orienté woon ab daawaa mooy lan? Réforme ci wàllu koom. Bu ñu jëlee ku mel ne yent Yàlla Luut, nga xam ne moo dëppoo actuellement li ñuy dund ci sunu réew ak yi ñuy dégg muy lu ñaaw, nga xam ne ab société am moom islaaxam dafa jëm ci wàllu ijtimaa, nga xam ne wooteem dafa tënku gannaaw bi mu woowee aw nitam ci ñu jaamu Yàlla te wéetal ko, maanaam mu fexe ba li mu fekkoon ci crise, ci ay jikko yu yàqu, mu fexe ba xeex loolu. Moom kon islaaxam foofu la ko jëmee woon, ndax gis na ne aw nitam amee nañ ay jikko yoo xam ne moom ci boppam sax jaaxal na ko, xamul ñi fan lañ ko jëlee. Ndax bi mu naan leen yéen a ngi def ñaawteef boo xam ne ci àddina yéen a ko njëkk a def, mooy lii ñuy wax borom ñaar bëgguñu cee jaar. Kon nga xam ne moom yàqu-yàqu yooyu nga xam ne amoon na ci penc mi ci wàllu jikko ba mu àgg góor au lieu que mu soxla jigéen mu wàcc ko fa di topp moroomu góoram, te loolu wuuteeg ni nga xam ne noonu la suñu borom bindee woon. Ndax suñu li ma waxoon ne suñu borom ni ñu bindee ñun en tant que doomu aadama, mu def la góor, xëy a boobu mu la bindee daf laa sant nga war kaa muxaafaza. Loolu boo ko muxaafaza noonu ci waxinu alquran islaax la tudd. Kon nag boo defee leneen, xamal ne kon yow yaa ngi ci ak yàqute gu doy waar. Moo tax pourtant bi mu ñëwee di islaax loolu, nit ki boo ko naan bàyyil lii, da nga naan ko téel lii. Moo tax dafa indi lu ñuy wax badil. Xam na ne ñii ñi ngi ci ak sànkute, mu ne leen waay waay waay, xale yi dëkk baa ngi nii, xale yi jigéen yaa ngi nii, ku bëgg na ci takk, hunna atharu lakum, muy lu am solo. Kon nga gis ne moom xadiyatu yonent Yàlla Lut moom daawaam da koo lëkkale, islaaxam fan la ko orienté? Ci wàllu jikko yu yàqu yu suufe yoo xam ne dem na ba jural comme li ñuy dund nii ci jamono ji. Mbokk yi, bu ñu jëlee ba tey ci alquran nu ñuy nettali xadiyatu yonent Yàlla Muusa ak Firawna, dañuy gis ne yonent Yàlla Muusa moom it ab daawaam da koo lëkkale gannaaw bi mu wootee ay nitam ci wéetal Yàlla, daf koo jëmee ci wàllu politique. Maanaam koo xam ne ndax ci wàllu politique, ndax dafa fekkoon benn système boo xam ne ki ko incarné muy Firawna, buur bu boo xam ne àgg na ci tuxyaan foo xam ne daal sori na, mu fekk muy toroxal aw nitam ba pare forcé leen ay gëm-gëm nga xam ne moom moo leen di tànnal. Keneen amul sañ-sañu tànn leneen, keneen amul sañ-sañu gëm leneen lu dul li nga xam ne Firawna foofu la la joxañ. Mu ñëw zuruf yooyu, mu ñëw pour xeex loolu, dindi nooteel, fexe ba libéré ñi nga xam ne dañ leen a ay mustadafin lañ, dañ leen a néewaloon doole, ak li nga xam ne Firawna imposé woon ne leen ko ci pénc mi, fexe ba jël ay giir ñii ñu gën a leen te ñii, lu ñuy wax al adala al ijtimaaiya, mu fexe ba delloosi ko. Kon da ngay gis ne yent Yàlla Moussa moom daawaam foofu la kii. Gis nga alxuraan nag bu ñuy nettali yi pour lan la ñun en tant que jullit, mooy ñu jël ci ay ibar, xool ñu ni suñu dund. Ndeke alxuraan du rek loo xam ne booy julli da nga koy jàng, naam noonu la dañuy jaamoo Yàlla bu baax na lool, am na solo lool, waaye ci dundin la ci suñu wàllu lépp nag, ci suñu wàllu jëflante, ci suñu wàllu doxalin àddina, ngir suñu àddina alaaxira mën a jag.
Waaye li gën a am solo ci yent Yàlla Moussa bi mu jàkkaarloog Firawna, bi mu li mu doon dindi, nga xam ne dafa fexe nag ba dafa am ay argument, te loolu it dafay lu am solo, ndax bëri na loo xam ne boo koy islaax laajul nga koy def ak violence, laaju ko. Yow fexeel am ay argument yu dëgër rek ak ay bayinaat. Te yent Yàlla Moussa loolu la dëgërloo woon. Kon nag li imaam Malik wax ne laa yasluhu axiru hadihi l umma illa bi ma salaha bihi awaluha, du ñu mën a defaru ñu mujj ci xeer yi lu dul ñu njëkk ña fa, ñu njëkk ña fii rek la ñu jaaroon, mooy jàpp ci alquran, ci njàngalem alquran ak ci njàngalem yent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, nañu dellu ci siira tuuti, ñu jàngat ci siira yent bi alayhi salaatu salaam bi nga xamee ne jullit ñi ci tàmbalik lislaam ñu ngi leen di mettital Màkka ba ñu gàddaay dem Xabasa. Keroog bi ñu demee Xabasa, dem ci buur bu ñuy wax Najaasi, muy buur bu maanu. Jaafar mi nga xam ne moo yoroon seen kàddu ga, mbokk yi, nañu xoolaat mashhad boobu, dafa lu am solo. Jaafar lan la wax? Dane yow buur bi, ñun de nekkoon nañ xeet woo xam ne ci jaahiliya, ci ak réer lañ nekkoon. Lan lañ daan def? Dañ daan jaamu ay xërëm, dañ daan lekk médd, dañ daan def ay ñaawteef, dañ daan dog mbokk, dañ daan lor dëkkandoo, ku ëpp doole ci ñun day jël alalu ku néew doole. Ci noonu rek ci lañ nekkoon. Ba mu neex suñu boroom mu yebal waajoo xam ne xam nañ ko de, ndax ci ñun la bokk, ñu xam dëggoom ak mbaaxam. Ci lan la ñuy woo? Kon dafa mel ne Jaafar foofu résumé na maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moo amoon ci société boobu. Yenn saa bi mu ñëw, mu ñëw islaax loolu. Fi mu leen njëkk a islaax bi mu njëkk a tàmbalee mooy lan? Da leen a fekkoon ñu jaamu ay xërëm, mu woo leen ci wéetal Yàlla, comme ni ko yonent yi ko jiit doon defee. Kon gis nga mu tere leen lépp loo xam ne kon bàyyi doon nañ ko jaamu te du dëgg, nañ ko sori. Tere leen nañu ñoŋal alal yi, waaye tere leen, mu sant leen it lu metti metti nañuy wax dëgg, mbokk yi, ndax loolu it day lu am solo, na nit ñi dëggu. Ndax gis nga ab société, pour nit ñi mën a jëflante ci àddina, ci lenn rek la mën a lalu, muy confiance. Waaye su fekkee ne société bi yàqu na ba àgg ci lu leen waaye wax du dëgg, koo jëf def laa nar a nax, bu yàggee dundin foofu day jafe. Looloo tax ci njàngaleem Yonent bi alayhi salaam mu ñëw fexe ba sant nit ñi lu metti metti nañuy wax dëgg, mu digal leen nag nañuy julli, nañuy natt asaka, nañuy woor. Kon Jaafar ci résumé tënk na yi nga xam ne ñoom lañ amoon ci ay jafe-jafe seen société. Yenn saa bi mu ñëwee di ko islaax. Waaye gis nga mbokk yi, islaax muy réforme yombul nag de, yombul de. Léeg-léeg loolu ñi koy xam mooy ñi nga xam ne dañoo toog ci yenn responsabilités yi, war a jël yenn décisions yi, ak décision yooyu fu muy ñi muy laal ñëpp. Loolu boo amul courage dëgg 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 doo ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam surtout nag, xam nga bu ñuy jugee ci benn système, maanaam jugee ci benn dund war a jàll ci leneen, fekk société bi amoon na ay pratiques yoo xam ne dañ cee laggi woon, dafay jafe lool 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 pour nga soppi leen. Rawatina nag bu dee yenn pratiques yi ñi koy def mooy ñi la gën a jege. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu jàngal ci Fatx Makka. Gis nga keroog bi nga xamee ne xam na ne jaahiliya li ñu nekkoon lépp ay caaxaan la, te comme dañoo jëm ci leneen lu bees, faaw yenn ñu jàll ci leneen. Te pour ñu jàll ci leneen, am na yoo xam ne arab yi da doon am seen diggante. Masalan bi mu jëlee ci wàllu deret, nga xam ne arab yi dañ daan jël kenn rey kenn ci benn xabila, beneen xabila bi def sa'r di fayu, loolu jël ay xurub yoo xam ne dina dem lu mat 40 ans te du jeex. Yenn saa sax xam ne war nañoo jàll ci leneen, donte ki ñu rey muy Ibnu Rabia alxaaris, nga xam ne mbokkam la, mu daan ne kooku deretam moom laay njëkk a neenal, teg naa ci sama tànk, nañu jàll ci leneen. Ci wàllu koom bi muy jëfandikoo, ndax arab yi xam ne leen dañ daan jëfandikoo riba, waaye riba bi nga xam ne bàyyi taxam bii di Abbas jege ko lool, moo siiwoon ci lool, mu ne ci boobu laay tàmbalee, teg naa ci sama tànk bis naka tey. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale mooy bi muy jël yenn kii yi muy ñi muy njëkk a affecté mooy ay mbokkam yi ko gën a jege, mais loolu faaw nga am courage, te loolu dafay lu am solo mbokk yi. Mbokk yi, l'islam dafa bëgg nit ku defaru, nit ku baax. Nit ku baax mooy abdun saalix wala insaanun saalix, bokkut ak muwaatun saalix. Am na différence, ndax yenn xalaatkat yi dañuy wax ne xarb bi ñoom ki ñu insha mooy muwaatin saalix, ki ñu defar mooy citoyen bu baax, mais pas nit ku baax. Te l'islam moom ki mu bëgg, ki muy woo pour ñu nekk ko, ñu doon ko, mooy insaanun saalix.
Lan mooy seen différence? Gis nga xarb bi, déggin bi mu am ci doomu aadama. Soo demee nit ñoom, citoyen bu baax mooy koo xam ne lépp lu loi tere du ko def. Waaye est-ce que gëm na ko? Est-ce que gëm na ko? Masalan, si seeni loi xëy na tere na koo xam ne da ngay tur mbalit ci mbedd mi, duñ ko def, ndax ku ko ci def ay daan tegu sa kaw. Xëy na ci seeni loi, ku yokk sa rajo di tànqal sa dëkkandoo, loi day dal, yoon day dal sa kaw, doo ko def. Mais est-ce que kooku dëgg-dëgg moom la l'islam bëgg? Déedéet, parce que kooku am na leneen loo xam ne loi yi terewu ko, moom da koy def. Masalan, xëy na loi, seeni loi ñoom terewul naan sàngara. Man ngaa dugg sa kër nga naan sàngara, wala nga dugg wéet ak jigéen joo xam ne takkuloo ko, wala iyaaz billah. L'islam nag bëggul kooku. L'islam moom ki mu bëgg mooy insaanun saalih, nit ku defaru. Moo tax mu naan la ittaqillaa xaysuma kunta, foo mën a nekk na nga ragal Yàlla. Saa yoo defee lu ñaaw, na nga ci tofal lu baax ngir mu mën koo far. Gis nga, doo ne rek man kat maa ngi ci foo xam ne ñi ma nekkal dun ay julit, kon war naa sama ci wàllu fàggu alal war naa ko defee ni ma. Déedéet. Yenente sens ne la man ghasha fa laysa minni, képp ku tricher rek bokkuloo ci man. Te xadis boobu sax, soo xoolee yenn sens sam ci wàllu islaax, mooy bis dafay dox gis waajuy jaay tegum njaayam, fekk li mu teg njaay mi ci kaw rafet na loolu, waaye ci suuf dafa yàqu. Yenn saa sam jël ay loxoom dugal ca biir mu tooy, mu ne ko waa lii lu mu? Mu ne ko ah, asamaan si la de, ndoxo ko laal. Mu ne ko lu tax tegoo ko ci kaw ba ñuy jënd mën koo gis? Képp ku tricher bokkuloo ci man. Kon gis nga façon yenn saa sam bi mu doon defee islaax, muy lu ama am solo. Kon lislaam moom ki mu bëgg mooy insaanun saalih, parce que gis nga nit ku baax, nit ku defaru, fu mu mën a nekk rek defaru na. Mbaax kenn mënu koo tajziya, c'est-à-dire mënoo ne nit ki dafa baax bu nekkee Dakar, waaye bu nekkee Louga dafay bon. Loolu mënut a nekk. Su amee rek mooy waa ji am na nifaax goo xam ne mi ngi ci biiram, mu koy nëbb, wanewul vrai nature am. Kadalika al qiyam, parce que yooyu kenn mënu koo def tajziya. Mbokk yi, islaax nag buñ ko waxee ci alquran, fan lay déparé ci biir alquran? Si ñaari mabda lay sukkandiku. Bëri na kuy jàng alquran boo xam ne saa yu tuddee alquran, saa yu tuddee julli rek, daf koy lëkkale ak azaka. Fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi ddin. Nga xam ne fu mu la waxee julli rek daf koy lëkkale ak azaka. Loolu mbokk yi mooy lan? Maanaam nit ki saa boo xamee ne si mi ngi julli rek, mooy mi ngi islaax digganteem ak boroomam. Mu nekk alaaqa boo xam ne dafay nekk amudiya, dafay vertical. Bu waxee joxe asaka rek, muy alaaqa boo mooy mi ngi defar digganteem ak moroomam. Mu nekk alaaqa boo xam ne dafay nekk ufuqiya, muy horizontal. Parce que fa salli li rabbika wanhar, fa salli mooy yaa ngi julli, kooku sa digganteeg sa borom la. Wanhar, li ngay rey après ñan nga koy séddale? Mooy masaakin ak fuqaraa yi. Kon gis nga, kon ci islaax ci alquran, ci ñaari mabda yooyu ci lay déparé, mooy nit ki defar digganteem ak boromam, waaye defar tamit diggante ak ay moromam. Bii mooy représenté comme bu alquran waxee julli, taxaw leen julli, mooy xamale defar diggante ak boromam bi la. Su fekkee wax ne joxe leen asaka, mooy defar sa diggante ak sa moroom. Mbokk yi, léeg-léeg tamit alquran suy wax ci islaax, ci defar joyanti ba yëfi gën a baax, day ñëw ci gannaaw tawba: illa alladina taabu wa aslahu. Loolu naka lay amee? Tuub ba pare, après nga def islaax. Ndax bàkkaar yi dafa am ñaari xaaj. Dafa am bàkkaar boo xam ne sa diggante ak sa boroom la, am bàkkaar boo xam ne sa diggante ak sa moroom la. Bàkkaar bi nga xam ne sa diggante ak sa boroom la, kooku tawba moo la ci war. Bàkkaar bi nga xam ne nag sa diggante ak sa moroom la, kooku islaax moo la ci war. Masalan, waa joo xam ne dafa sàcc alalu jàmbur, war naa tuubal boromam ndax tooñ na boromam, waaye it war naa islaax, mooy li mu sàcc war na koo delloo boromam. Moo tax mu ne illa lazina taabu wa aslahu. Kon gis nga si noonu lay taxawee mbokk yi. Defar diggante suñu diggante nag, diggante nit ak nit, moom lay diine lislaam di tudde islaaxu zaatil bayin. Taabir boobu la koy diine di ko jox.
Muy lu am solo loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxaate na ci, wax na ci xadis boo xam ne imaam Tirmisi génnee na ko. Mu ne xanaa du ma leen wax loo xam ne ci wàllu daraja moo gën koor, julli, saraxe? Ñu ne ko aha kay. Mu ne defar diggante, ndax ki nga xam ne mooy yàq ay diggante, hiyal xaaliqa, noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee, alxaaliqa mooy ki wat. Mu ne waxuma ki wat karaw de, mooy ki nga xam ne diine ci boppam lay wan, mbokk yi. Waaye boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu xadis, xadis bi biñ koy, boo demee ci suraax yi, dañ lay wax ne lim ci namm mooy ci nawaafili nag, du ay faraid. Fekk diggante yàq defar ko baax na lool, waaye gënul julli juróom farata, gënul azaga, gënul kii. Lim gën mooy ay nawaafil. Bu dee naafila julli wala naafila asaka wala yu mel noonu, moom defar diggante yàq moom moo ko gën, mbokk yi. Mbokk yi, mu bokk ba tey ci li nga xam ne Alquran daf ñu ciy woo ak sunna, muy nag ñu jàpp ci xiyam yi, lu mel jikko yi, yenn valeurs yi, lu mel ne maanu. Ndax ab société bu fa maanu amul, munul jag. Moo tax Alquran nga gis ay yu bari di ñëw ci wax ci bunt boobu, wala xadis yu bari di rot di wax ci bunt boobu. Moo tax borom bi naan: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kon da ngay gis ne loolu dafay lu am solo. Moo tax Alquran di ñu ci woo ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu bu ñu ko xoolee ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu maanu, nga xam ne dafay lu am solo ci ab société. Dafa am benn ndaw soo xam ne almaxzumiya dafa sàccoon, muy Fatimatu bintul Asad. Bi mu sàccee, ñu war a dagg loxoom. Léegi nag ñu ne ah waaw, kii de wax dëgg Yàlla ci famille bu baax la bokk daal, wax dëgg Yàlla kii daal warusul seetaan daal ñu dagg loxoom. Ñu ne waaw, lu ciy pexe? Ñu ne ah, xanaa nañu jël Usaamatu nu Zeyd mu dem tinu ji ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi mu ñëwee di ko tinu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer, dafa mer lool. Ca la waxee woon waxam ju siiw jooju, mu ne giñ naa ne Fatima sama doom ji sax bu sàccoon dinaa dagg loxoom. Loolu mbokk yi, li ñuy xam naa mooy siyaadatul xaanuun, li ñuy wax ne bu ñu tegee ay loi wala dara, dafa war a tiim ñëpp, amul kenn koo xam ne si war nañ ko nu mu tuddee teg yooyu. Gis nga valeur yooyu ak kii yooyu dafa am solo. Moo tax am na benn borom xam-xam mag bu ñuy wax Malikum Nabi, nga xam ne algérien la, philosophe la. Bi mu faatoo sax yàggul, ci at yu mujj yi, xarnu bu kii bi rek la faatu. Moom dafay wax yu am solo. Dafa am lu muy tudd ci ñett la koy tuddee. Dafay wax afkaar, ashxaas ak ashiya. Dafay am asr boo xam ne asrul bu ne afkaar mooy al mabadi wal qiyam, maanaam nit ñi ci ay principe ak valeur ci la ñuy dox. Ba yàgg nit ñi di ay jëmm, ashxaas yi, ba yàgg nit ñi di dox ci ay mumtala yi nga xam ne nit ñi moom la kii. Yooyu daf koy lëkkale moom Malik ibn Nabi, daf koy lëkk danaan dafa am, ndax moom nee na, c'est-à-dire buy jàngat histoire, taarix, dafa am ñett yoo xam ne daf koy bàyyi xel lool. Ñett yooyu, benn bi ruux la, benn bi aql, benn bi gariza. Ndax yooyu gis nga noonu mu ko defee ay dawaayir, nga xam ne mu ñett daayira mu lëkkale koog yee, dafa am jeexital. Maanaam saa boo xam ne, ndax nee na yooyu bu ci demee na rek dafay feeñ ci société bi. Nga gis ne masalan bu demee ba ruux moo demee na, da ngay gis ne jamono jooju société bi nit ñi ci ay principe la ñuy nekk ak yooyu. Loolu boo ko doon misaal, da ngay wax ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamono xilaafa rachid, loolu moo feeñoon. Ndax soo xoolee, la chaque ne faatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, musiba gënu koo rëy ci jullit ñi, musiba bu mag la. Ndax ku toll ne jëmm Yonent sallallahu alayhi wasallam nekkoon ba yàgg mu jóge fi, loolu dara gënu koo rëy. Seydina Omar ibn Xataab mi nga xam ne demoon na sax ba ne ku ma ko tàggee dinaa tàggale sa bopp ak sa baat. Waaye Seydina Abu Bakr mi nga xam ne mu am taxawaay bu am solo, mu wane fa njàngale mu rëy. Njàngale mi mooy lan? Mooy dafa delloo nit ñi ci li nga xam ne moo ëpp solo. Jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la shakka ne am na solo lool lool lool, waaye nag am na leneen lu ëpp solo, mooy li fi Yonent bi indi woon, te loolu moom mi ngi fi jugu. Moo tax mu ne ku doon jaamu Muhammad, Muhammad moom jóge na fi, waaye ku doon jaamu Yàlla, Yàlla moom mi ngi fi. Gis nga foofu da ngay gis ne asrul mabadi wal qiyam, maanaam nit ñi ci yooyu la ñuy dox. Malikum Nabi nag nee na bu ñu demee ba jékki-jékki xarisa xaw a dominer nit ñi, dañuy mujj wàcc dem ci ashxaas yi ak ashiya. Loolu boo ko doon melal, da ngay wax ba tey sax bu ñu jëlee beneen exemple ci jamono Seydina Umar ibn Xataab, am na benn buur bu ñuy wax Malikul Xasaasina, nga xam ne mooy Jabalatu bnul Ayham. Buur la woon, mu tuub dugg ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam, Seydina Omar jox ko wàccuwaay, teral ko, ga defal ko lu nekk.
Bis mu dem ci Kaaba ga di tawaaf. Bi muy tawaaf, benn waay joggi ci ridaam, mu daal di wadd, mu mer, tourné rek tëgg ko mbéj ba waa ji bakkan bi dam. Kooku dem boole ko Seydina Omar. Seydina Omar woo Jabala. Bi mu ñëwee, mu iqraar, accepté ne effectivement moom moo ko mbéj. Mu ne ko nag kon ñaar moo mën a nekk: benn di ngay saral xolam wala mu fayu. Mu ne ko wax mais man nga xam ne buur laa, kii di nit ku ordinaire, nan nga ñuy mën a? Mu ne ko lislaam yéen ñaar amul xaj ak seen ci yéen, yéen ñaar la yemale. Mu Jabala daal di menacé Seydina Omar ne ko bañu ma ci ba tubbiwaat sax nag, génnaat ci lislaam. Seydina Omar ne ko boo génnee ci lislaam it, lislaam lu wax ci ku murtad mooy jaasi ci loos. Kon Jabala xam ne kaa bi moom critique na lool, lu ko ci mën a génne? Mu ne ko may ma ba suba. Mbokk yi, xisa fu mujjee mooy Jabala dafa bàyyi ba guddi mu daw ànd ak ay nitam. Foofu da ngay gis ne asrul mabadi wal qiyam la, maanaam nit ñi ci ay principe ak yi nu mu tëddi. Foofu l'islam mu perte benn waay moo ko gënal mu te naazul ci ay xiyam, maam ci ay valeur ak yi nu mu tuddati. Loolu la Seydina Omar jàngale, parce que mën nga ne waajoo xam ne moom sax Jabala wax way na ko, def na ay sadd na ay waayam ne ñu tedd ña de mujj ñoo mujj nekk sax ay nasaraan ngir mbéj muñ leen waroon a mbéj ak a neexoon ma muñ te déglu woon la Seydina Omar waxoon. Kon loolu mooy, kon loolu Maaliku Nabi doon wax naan ruux bu dominé rek, da ngay gis ne ci société bi jamono jooju nit ñi dafay nekk loo xam ne ci mabadi wal qiyam foofu la ñuy nekk. Waaye loolu après bu fekkee ne nag dem na ba xarisa xaw a dominé nit ñi, ci la ñuy wàcc dem ci ay asxaas, maanaam léegi du ñu nekk ci ay valeurs yeeg yooyu, dafa mel ne amatul solo, maanaam jëmm yi moo ëpp solo. Jëmm yi bu kenn waxee daña kan moo wax, kilifa gi, ah nangam ji, loolu la ñuy valoriser daal. Loolu mën nga koo natt ci boo ko xoolee ba tey ci asrul abbasiya. Soo xoolee masalan alxalifa Mamun bi mu yëkkatee xadiyatu xalqil quran foofu, daal di koy teg ci taabal yi, bëri na moom sax yàggul dara mu faatu. Ki ko wuutu di Mu'tasim, al Mu'tasim billah, moom moo ñëw mu israar ci boroom xam-xam yu bëri yu nekkoon ci Bagdad la ñu gëmoon ci seen i mba dañu coo tanaazul. Ñu néew a néew ci ñoom ñoo ci mucc, ku mel ne imam Ahmad nga xam ne tëñ nañ ko ci, jàll nañ, mbugal nañ ko ci, caw nañ ko ci, lu ne daj na ko ci. Kon loolu da ngay gis ne foofu principe yeeg yooyu mu foofu nit ñi dañoo wàcc dem ci ay asxaas. Maalikum nabi nag nee na bu xaris loolu ba tey bu demee ne day dem ba nit ñi dañuy wàcc fa gën a suufee, dem ba sëñ seer mi ni ma koy fonke, gëdd bi ma koy jox fenn rek laa koy teg, mooy sëñ seer, maanaam ay am-amam. Loolu mooy li gën a ñàkk sol, li gën a suufee moom. Ndax am na oto, ban marque oto la yor? Ndax am na téléphone, ban xeetu téléphone la yor? Maanaam foofu la ñuy mujj wàcce. Kon loolu, kon moom nag dafay wax ne bi ci ëpp, bi ci gën solo mooy ñu fexe ba delluwaat ci asrul mabadi wal qiyam comme ni mu amoon ci jamono yenn saa sam, ndax boobu rek ci la ñu mën a jaar ba defaru. Mbokk yi, maa ngi guddal waaye maa ngi jéggalu. Fi ñu koy jeexale mooy bunuudu manhajil islaax. Gis nga, ku bëgg a soppi, am na nag ay jumtukaay yoo xam ne mënut a ñàkk, da nga koo soxla. Jumtukaay yooyu, soo demee Alquran tudd na ko ci bi yent Yàlla Shuayb bi di wax ak aw nitam. Qaala yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan xasanan wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al islaaxa ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Tudd na ci aaya bi juróomi élément yoo xam ne képp kuy islaax da nga koo soxla, ndax képp koo xam da ngaa bëgg a ñëw ak say réforme, bëgg a soppi li ngay soppi, war naa leer ci sa bopp naññ naññ naññ. Mooy wuduxul manhaj. Qaala yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayina. Bayina mooy lu leer. Waaye bëgg a indi ay réforme te yow li ngay soppi leerul déjà sa bopp, kooku problème la, mbokk yi. Waaye war naa am wéeruwaay nag. Wéeruwaayam nag, delluwaay bi warul nekk lenn lenn lu dul ci wax yi. Moo tax mu ne min rabbi. Kon islaax, suñu problème mooy ñun dafa bëri loo xam ne bu ñu indi yenn réforme yi, côté boobu jaani boobu dañ koy tahmis, dañ koy fàtte, ndax ñun ci xarbu bi rek la ñuy tibb ñëw, te ñoom ruux moom lu ca jëm dañ koo fàtte. Ñoom lu dul madda amuñu ci soxla. Te nag pour loolu mën a li ngay réforme mën a jëlaale yooyu yëpp ay kii, faaw day bàyyi ko ci wax yi. Moo tax mu ne min rabbi. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne dafay def islaax, War naa fexe ba na nekk xudwa nag, royuwaay. Wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu. Mënuma di leen tere dara te bu ngeen gëstoo di ma ci gis. Kuy jug bay def islaax, dangaa war a nekk yow ci sa bopp koo xam ne référence ngay doon nag. Léeg-léeg da ngay dégg nit koo xam danaan non, déglu leen li muy wax, waaye bu leen déglu ki koy wax. Fexeel li ngay wax ak yow mi koy wax ngeen méngoo. Loolu la ñu bëgg. Atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Bëgg a digle sangu te yow doo sangu, loolu problème la mbokk yi. Loolu moo tax shaacir bi naan laa tanha an xuluqin wa taatiya mithlahu aarun alayka ida faalta azim. Ah, mënoo di tere ay jikko yu sew fekk yow yaa ngi def yu ni mel. Loolu soo ko defee rek gàcce la. Kon daal képp ku jug pour islaax war ngaa nekk xudwa nag, koo xam ne modèle ngay doon, référence. Ñetteel bi mooy al iradatu sadiqa. Képp ku war a def islaax war naa fexe ba nag ay la yéwén defar rek la tax a jug. In uridu illa al islaaha, kenn nekkul sama gannaaw, du kenn moom a ngemb, defar rek, bëgg nit ñi seen dundin gën a ñoŋ, waaye kenn nekkul sama gannaaw. Kon al iradatu sadiqa, niya boobu da ci am solo. Ñeenteel bi istinfaadul juhd. Gis nga kuy def islaax waroo gaaw a découragé, maanaam pour yàkkamti. Moo tax mu ne mastataatu. Damay dégg Oustaz Serigne Mor mais di faral di nettali ci ay waxtaanam, mu ne dafa am ci dëkk Afrique yi koo xam ne daal xaw ma ab raahib, xaw ma ab labbe lañ koy tuddee, xaw ma yu mel noonu. Nee na dafa kii yoon, maanaam dafa nekkoon ci dëkk boo xam ne yàgg na fa daal. Saa yu bu ko xale yi dëkk ba gisee rek dañu daw gàttandu ko, mu ñëw jox leen ay tàngalam ak yooyu. Après mu jàngal leen diineem. Ñu laaj ko xam fan la dëkk ci Europe. Bi ñu ko kiyee mu ne loolu def na ko ay at yu yàgg, nga xam ne loolu mooy mastataatu. Nga xam ne kooku moom ja xool li mu ko jaral ci temps boobu. Kon kuy def islaax ne raahib boobu, maanaam labbe boobu noonu mu ko jaral, na la loolu jaral. Juróomeel bi mooy képp ku bëgg a def islaax nag, mbir mi faaw nga koy delloo ci Yàlla. Wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di ko delloo nag ci Yàlla, xam ne yow du yow yaay kiy baaxal, jaaruwaay képp nga. Mën naa am nit dana sukkandiku ci yow ba baax ba defaru, waaye du yow yaay defar de. Kiy defar dëgg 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 moom du kenn ku dul Yàlla. Mbokk yi, lii daal lañ bëggoon layante biir. Lu ci jub ñu ngi koy sante borom subhaanahu wa taala, lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahsantum fa jazakumullahu anna xayra jaza. Mbokk yi, kon ñoo bokkoon di taataanandoo waxtaan wi nga xam ne Serigne Khadim mi ngi ko doon def, jëmale ko ci jekkal ak jubbanti. Mu wax ci ay tomb yu am solo yoo xam ne warees na cee mën a jële ay tomb yuñ ci jàngat, indi it ci ay misaal yu baree baree bari. Bokk na ci li nga xam ne war nañ ko yóbbaale ci waxtaan wi. Nee na bu dee baatu islaax, muy jubbanti ak defar, baat bu yaatu la boo xam ne danañ koy fekk ci ay domaines yu bari, di ko fekk ci ay place yu bari wala ay barab yu bari, di ko firee it ay maanaa yoo xam ne maanaa yu bari yu wuute la. Waaye nee na li ëpp ci loolu ci nit ñi du ñu mën a tàqale diggante maanaam defar ak yàq. Maanaam mënuñoo tàqale ki ñëw ngir defar ak ki ñëw ngir yàq. Ndax bu dee ki yàq moom bu ñëwee du la wax ne damay yàq, dafa lay wax ne defarama tax a jóg. Boo amul xel lool rek mën ngaa ànd ak moom ci li mu wax, te fekk na booba defar taxu koo jóg. Indi na ci ay misaal yu baree baree bari ci diggante Firawna ak Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci biir waxtaan wi tamit wax na ne alquranul karim su fekkee dañoo bëgg a defaru mbaa ñu am yéeney defar, faaw ñu delluwaat ci alquranul karim, xool alquran nan la jàngalee ak nu mu santaane ci wàllu defar doomu aadama. Xam na kon moom mooy benn nattuwaay bi nga xam ne rek doy na sëkk ñu jël ko pour mën a jekkal li dëng, waaye ngir mën a baaxal li yàqu. Mu indi nag loolu taqdim la woon bu mu doon def.
Waaye bi mu ñëwee ci biir waxtaan bi, mu wax ñu lan mooy islaax. Jàngat na ko ci ñaari anam, ci déggiinu kàllaamam ak arabam ak maanaam boroom xam-xam yi nuñ gisee ne maanaam lu ñu d'accord ne loolu moom mooy al islaax. Waaye li gën a wóor te gën a wér daal mooy ne nee na am na ñoo xam ne ci langue arabe bi kese dañu ne maanaam defar contraire am li muy tekk mooy contraire u yàq. Fu kee taxaw di defar, bu keneen taxawee di def lu opposé li mu doon def, kon kee day yàq, mais kon dañ naan kii moom day defar. Loolu it mel na ne feeñ na ci biir waxtaan wi. Leneen li feeñ ci biir waxtaan wi te am solo lool, nee na maanaam defar moom fépp lañ koy fekk, lépp a jar a defar. Maanaam islaax moom ci àdduna, dund àdduna lépp soxla woo na islaax, ndax ci ay domaines yu bëri la doomu aadama di agir, ci la doomu aadama di dund, ci fi muy évoluer lu bëri moo ko wër ci milieu ak environnement li ko wër lépp nag, lu ci nekk soxla na maanaam jekkalaat ak defaraat. Ay njuumte dañ koy defaraat, ay dëng-dëng dañ koy jubbanti, waaye kiy jaay tamit soxla na ñu xamal ko, ñu jubbantil ko njuumte yi nga xam ne ak rëq-rëq yi nga xam ne ci biir njaay mi mi ngi koy def. Ki nga xam ne day politique tamit soxla nañ ñu jubbanti leen, jaare leen ci yow aw yoon wu jub ba nga xam ne li ñuy def dana dëppoo ak diine islaam. Waaye ba tey ci biir waxtaan wi ñëw na ci ne islaax mën naa am ñaari façon. Bu njëkk bi mooy nit ki ci boppam jubbanti, defaraat boppam, wala sax askan wi muy wala mbooloo mi. Mu ne waaye nag bu ñu leen di tàqale, ndax bu ñëpp juboon kon système, maanaam société bi ci boppam mooy jub. Bu fekkoon maanaam société bi ñëpp dañoo àndandoo jub kocc, kon su boobaa li ñu doon muxaaraba ak dëng sax dootuñu ci am soxla. Maanaam kon ay police ak ay gendarmerie ak ay yooyu yëpp dootuñu ci am soxla, parce que la ñoo la li waroon di jël li ñoo ñuy def pour jël ñooñu tegaat leen ci yoon, bu dee ñëpp a ngi ci yoon, kon loolu day mel na duñ ko yittewoo, duñ ko soxlawoo. Loolu tamit ab jàngat la boo xam ne feeñ na ci biir ci.